Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Sant Yàlla bu wér te bu baax a baax, di jégalu wér. Te mbokk yi, maa ngi leen di seedeel ne ñu ngi sant Yàlla bu wér, sant Yàlla bu baax a baax a baax bi Yàlla booleek ak Cheikh Abdourahmane Mbacké ibn Abdul Quddus. Loolu de ñu ngi koy sant Yàlla bu wér a wér wér, ndax ñun de xam nañ Cheikh Abdourahmane Mbacké fan la ñuy fekkoon ak fan la ñuy yóbbu, ndax jaam Yàlla de moo gën lépp, lépp lu ñu wër jaam Yàlla moo ci gën, lépp lu ñuy wut jaam Yàlla moo ci gën. Cheikh Abdourahmane Mbacké nag léppam jaam Yàlla la. Mbokk yi, dañu war sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax nekk jullit rek Yàlla dogal ci yow nga tudd baat seede yi, loolu rek wax dëgg Yàlla doy na sant Yàlla. Ndax am na ñoo xam ne tudduñ ko, am na ñoo xam ne ba léegi yéeféer lañ ndeysaan, dugguñ sax ci lislaam. Kon yow mii Yàlla dogal nga dugg ci lislaam, war nga sant Yàlla. Ñu war sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. War nañ sant Yàlla ci jàng Alquran. Yàlla dimbali la nga nekk jullit rek, nga ubbi kaamil bi di jàng Alquran. Ñaata sa moroom doomu aadama ñoo xam ne Yàlla dugal ci ñoom sax ñu mustee kaamil Alquran. Maa ngi dégg Cheikh Abdourahmane Mbacké di wax ne tiyaa bu jàng Alquran ni mu toll, Yàlla rek moo ko xam. Xoolal xéwal boobu Yàlla defal la ko. Lu la Yàlla mënoon xañ, la xañoon wér, lu la mënoon xañ, waaye jox la rek xéewal nga mun tee kaamil Alquran di jàng rek, yow rek xéewal, ndax tiyaab bi ngay am, ndax aduna du dara. La moo tax da jaam dana dund fii mu nekk nit Yàlla du dara, du am dara ci aduna, da wax ci liggéey Yàlla mu ne ko xamoon nag aduna ni mu néewee doole ak ni mu ñàkkee solo, moo taxoon man yéenewuma la ko woon. Loolu moo tax am na kuy wax Hasanul Basri, dëgg naa moom dafa fonkoon fuqaraa yi, mooy ñi nga xam ne amuñ, miskin yi, dañoo fonkoon lool. Moom leen doon armaale ak leen doon terale ak leen doon teg, daw fa teg ñeneen ñi. Biñ ko laajee lu waral lool, ñu laaj yow ni nga fonkee fuqaraa yi ak ni nga fonkee miskin yi, day wax ne ñu ñooy suñu patron, ndax soo saraxee nga am tiyaaba, yow xoolal li ngay joxe ak xoolal li ngay am. Nga xëy rek joxe benn miis mburu, ñaar tiyaab ngay am, mun nga ci jaare sax am ci aljanna, ndax ku tànk rek ndox rek jox ko xaj rek mu am ci tiyaaba, de tiyaab boobu yóbbu ko aljanna. Xoolal ku jox doomu aadama mu lekk. Lu moo tax kenn du waa Guet Ndar yi, waa Guet Ndar kenn du ñoom, ndax ñoom de wax dëgg Yàlla ñu sëriñ daara yi de xam nañ leen, ndax sa weer koo jotee de ñu ci ëpp xale yi fi la ñuy ñëw jël xéwal yóbbu ko ci daara yi. Ak am solo, ak am solo lool sax. Loolu taxoon ma ne man de Ndar, maanaam fii moom di Guet Ndar, man moom tudd naa ko al Madinatu al Munawwara, moom laa ko tudd na. Lu tax? Dama gis ñoom ñi fonk Alquran, xooli mbokk yi fonk Alquran, te lépp looy tudd rek, lépp looy wax sa làmmiñ, Alquran moo ci féete ko. Sa borom Mbàkke wax na ko, tudd Yàlla yépp Alquran moo féete ci kaw. Xooleen waa Guet Ndar ñu fonk Alquran, ñoom moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Dama tax ma ne man moom fii Guet Ndar al Madina al Munawwara laa ko tudde man. Waaye beneen tomb, xool leen ñoom ñi fonk jàkk. Fii wax nañ ni heure julli bu jot bu ne rek Jàkk yi dañuy fees ndax xale ñu fonk jàkk. Mos naa waxtaan suñu saam ci lu mel noonu du yàgg, mu ne ma xale yi féete Guet Ndar ñoo gën neex defar ndax ñoom dañuy fonk julli. Julli képp ku ko fonk, loolu moo tax Cheikh Ibrahima Mbacke de bokk na ci ndénkaane yi mu njëkk joxe mooy loo jàppoon deux heures julli jot na nga ko bàyyi dem julli. Loolu Cheikh Ibrahima Mbacke njëkk ndénkaane Cheikh Ibrahima Mbacke loolu la, mooy loo jàppoon deux heures julli jot rek na nga ko bàyyi dem julli. Kon bu fekkee kon waa Guet Ndar fonk nañ alquran, fonk julli jàkk, loolu lan la ko gën. Kon ñetteel tomb bi ñu fonk tamit joxe ñam. Lan la fii rek dana yóbbu nit aljanna, lan la fii rek bunt la boo xam ne buntu yërmande la. Fonk alquran, fonk jàkk, jullit jàkk, fonk joxe ñam. Waaye nag am ci benn bu gën yéeme, xam naa ne boobu la Yàlla fayee, mooy bëgg buñ bëgg Cheikh Ibrahima Mbacke. Bëgg buñ bëgg Cheikh Ibrahima Mbacke dafa yéeme lool, ndax dañuy am dogu, am Pastef, te Pastef bi sax dafa am benn mbokk ci waa Guet Ndar yi bër de moo mu ne man de dama gis Cheikh Ibrahima Mbacke mu ñëw fi Guet Ndar, mbooloo bi yëpp topp ko. Nee na Cheikh Ibrahima Mbacke woo Pastef mu koy wax ne nañ bale sart yi nekk fi yëpp. Pastef boobu yaakaar naa ne Pastef mi nekk daara bi lañ wax, waaye dama wax ne seen Pastef yi war nañ fexe bale mbalit yi nekk Guet Ndar yëpp. Lan mooy mbalit bi? Mooy lépp loo xam ne neexul Yàlla rek. Cheikh Ibrahima Mbacke ne nañ ko bale fii dem set rek fii Guet Ndar. Kon man damay wax ne yéen waa Guet Ndar, Cheikh Ibrahima Mbacke Yàlla moo leen ko fayee. Bëgg ba ngeen bëgg alquran, bëgg ba ngeen bëgg jullit jàkk ak joxe ñam, am pis, am Pastef, am fit, bëgg kasaay Sëñ Tuubaa yi, bëgg Sëñ Tuubaa ba jeex tàkk. Yaakaar naa Ndar gi fii moom waa Guet Ndar ñoo fi nekk njëkk nekk murit te fi la ëppee. Kon loolu sant Yàlla la. Cheikh Ibrahima Mbacke nag Yàllaa ko tànn, moom tànneef la, moom sag la. Cheikh Ibrahima Mbacke sag lislaam la. Jëlal naa sa yoon murit, waaye Cheikh Ibrahima Mbacke sag la ci lislaam. Tey bari na ñuy wedd lislaam, wóor na ma ne ba ci tubaab yi ak ku mu ci doon, soo dëkkoonte ak Cheikh Ibrahima Mbacke ay fan rek nga ànd moom ay fan, da ngay tuub dugg lislaam. Faw nga tuub, wallaay faw nga tuub. Kon nañ góorgóorlu bu baax, jàpp sëriñ bi te ñu bañ ko jàpp. Nañ jàpp sëriñ bu baax a baax, ñu xam ne suñu taxee wallaay ci Cheikh Ibrahima Mbacke la ko Yàlla dogal, fa la ko jaaree. Képp ku bëgg jub, képp ku bëgg jub, képp ku bëgg jub, bu fekkee def pare nga pour naa ordonnance yi, wallaay léegi nga jub. Ñun de junni ñett yii wala mën a ñeent yii gannaaw ba Alxuraan ak hadiis wéree, te li may wax sax loolu yëpp mu ngi ci biir kasaay Sëriñ Tuubaa yi. Ci lañ jàpp jàpp ba dëgër, jàng ko, fas lépp luñ bëgg, jokk Cheikh Ibrahima Mbacke, jokk suñu bopp biir ak bitti. Ku xamul Cheikh Ibrahima Mbacke nag dama nga wër ko, nga laajte ku jox boppam Cheikh Ibrahima Mbacke lan la ko Cheikh Ibrahima Mbacke di digal ak lan la koy tere. Loolu moo jar xam. Ki topp mooy Serigne Sam Mbaye, moom la ñuy jox taale bi. Ku fi njëkk ñëw Serigne Sam Mbaye lañ leen jox, wala ñu ne ko déglu Serigne Sam Mbaye. Serigne Sam Mbaye yee la def ci yow lu bëri, soo ñëwee rek nga nekk Cheikh Ibrahima Mbacke. Ndax doomu Serigne Sam melkat du may tegtal ak sëriñ ni muy mel ak ni muy daggee buum li la takkoon, buum aada, buum ñàkk xam luy tariqa, ñàkk xam luy tasawuf, ñàkk xam luy lislaam. Kooku Serigne Sam Mbaye moo la ci dimbali. Gannaaw gi nag nga ne pare nga, fan nga jëm? Da ngay tukki jëm ci Yàlla suñu borom, nga ñëw ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacke, ndax moom moo tukki ba egg, moo dem ba gis boromam.
Ñëwaat jël ci nit ñi ngir yóbbu leen ci Yàlla. Loolu yéen ñëpp xam ngeen ko. Cheikh Ibrahima Mbacké ku jokk ci moom ak ku jokku ci moom ñëpp a bokk yem, ñëpp xam ne moom Yàlla kese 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 kese. Loolu dafa Cheikh Ibrahima Mbacké moom suñ tuddee Cheikh Ibrahima Mbacké rek xel yëpp day dem ci Yàlla. Fi mu ne kenn ko ne mën nga ko tudd rek, waaye Cheikh Ibrahima Mbacké soo ko tuddee rek xel yëpp day dem ci Yàlla suñu borom, ndax moom bëggul dara lu Yàlla, moom Yàlla rek la bëgg. Kon mbokk yi, nañ gën góorgóorlu, nañ gën jàpp sëriñ bi. Cheikh Ibrahima Mbacké ordonnance la. Wallaahi képp ko xam ne da nga jaaxle ak sa bopp, xamoo foo jëm, xamoo fan ngay jublu ji, xamoo fan nga ñëwee, problème aduna yi, dañ ma liggéeyaat, dañ ma cataat, dañ ma nangam ak nangam, àndal Cheikh Ibrahima Mbacké rek. Léegi loolu yëpp du nekk sa problème. Benn problème ngay am mooy sa diggante ak sa borom. Du problème bi àgg fa nag dara duutu la ñor, bu ko demee ba àgg fa nag liggéey fa duutu la jàpp. Kon mbokk yi, nañ fexe pare ngir ànd ak sëriñ bi. May woo nag ñëpp nag, doy ma kenn, rew na nag yéen ñi nga xam ne yéen la, yéen ñooy waa Guet Ndar ngi nekk samay mbokk, may woo ñëpp, bay ma ci kenn. L'islam bu leer nañu la, jàngale bu leer nañu. Cheikh Ibrahima Mbacké moom mooy kenn koo xam ne mun nga déglu waxam, jàngale am ba sa at ba sa at yi jeex, te moom li mu lay wax du jeex, te doo ci dégg baat man. Cheikh Ibrahima Mbacké di wax man du boppam mukk. Yàlla la lay wax, yonent bi la lay wax, sëriñ bu mag bi ak ñi baax ñëpp. Kon kenn du Cheikh Ibrahima Mbacké. Képp ku bëgg jub, moo ko mag nga bay mag, ndax mag tamit day bëgg jub, moo xam ndaw nga, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, ñëw ci Cheikh Ibrahima Mbacké ñoo gën gaaw de. Sukuraat métti na, ak a jar bàyyi xel sukuraat. Te mbokk yi, lépp lu ne topp sa xel, sa xalaat, dugg sa xol, na nga ko wér ba xam lii fu mu jógee. Lépp lu ñëw sa xel da nga war peese ak sariya, nga peese ko ci sariya, nga xool ko la la sariya wax. Fekk sariya da ko baaxal dafa baax, fekk sariya da ko bonal dafa bon. Lu bon la ak lu baax moo fi am, ndax doomu aadama lépp lu muy def da ko njëkk xalaat, day njëkk ñëw ci xolam. Kon lu dugg sa xol rek, lu ne toog sa xol rek, war nga ko wér ba xam. Ndax sa tey sa portable bi nekkul lépp lu ñu la envoyé ci portable rek da nga ko jëfee, déedéet. Xalaat bu baax su ñëwee sa xol da nga war gaaw jóg dem def ko. Xalaat bu bon su ñëwee sa xol da nga war tuub delluwaat sa borom. Mbokk yi, li ci gën a gaaw nag mooy ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké di ko déglu. Loolu moo ci gën gaaw, wallaahi loolu moo ci gën gaaw, ànd ak sëriñ bi. Soo ànd ak moom rek di jàng sa ay Sëriñ Tuubaa yi, di jàng Alxuraan, ànd ak mbokk taalib yi, sonn sax yenn coono yi, léegi nga jub. Ndax fii doo fi gis xale yoo xam ne ay 20 lañ am, 22 at, 23 at, ba 30 at, xale yi fi nekk paase wuñ ko, te ñi ci ëpp jub nañ. Yàlla moo dogale noonu mbiram, ñëpp jub moom, su neexoon Yàlla mu def ko, waaye defu ko, moom moo ko bëgg wut noonu. Kon képp ku bëgg jub rek dañuy ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké, képp koo ànd ak moom dana jub. Xale bu góor bëgg na jub, xale bu jigéen bëgg na jub.
Amul kenn ku bañ jub. Seytaan nag yenn saa yi mooy sa diggante, mooy dox sa diggante ak sa borom. Seytaan yenn saa yi mooy dox sa diggante ak sa borom. Bul nangu seytaan yi di utiliser sa waxtu yi nga am. Te doomu aadama ay waxtu la, ay fan la, ay at la yoo xam ne soo jeexee rek jeex na. Soo bàyyi seytaan nag mu ñëw fooy li nga am, mu daal di jeex, nga daal di jeex, nga daal di dem foofu nga xam ne loo fa yóbbu du doy. Nga dem fa ne yóbbaale fa dara, daa ko rëcc, daa ko rëcc lool sax, daa ko rëcc lool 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 sax. Nañ xeex ak seytaane, waaye nañ xeex suñu bakkan yi. Ndax yenn saa yi doo ànd def lu bon, waaye yenn saa yi seytaane la jóge, waaye yenn saa yi mu jóge bakkanam. Léegi bu fekkee nga xalaat lu bon, na ngay xamee lii seytaan la jóge wala sa bakkan la jóge. Waaw kay, da nga koy xamee. Bu fekkee loo xam ne dafa ne toog sa xel muy lu bon, ngay xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax. Ndax bakkan moom ñu neex rek la bëgg, seytaan nag alak rek la bëgg. Kon lépp lu dugg sa xol ci lu bon nga dàq ko, waaye mu ñëwaat, nga dàq ko, nga dàq ko, waaye mu ñëwaat rek ci lu bon. Waxal a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bu fekkee tuub nga, wax ko a'uuzu billahi mina shaytaani rajim rek. Bu fekkee seytaan la, dafay daal di dem ci saasi, maa dootu xalaat ak lu bon. Te xalaat yu bon yenn saa yi day sonal doomu aadama. Waaye bu fekkee nafs la, sa bakkan la, même soo jàng alquran loo mun di wax, bu fekkee yaroo bakkan bi nga defar ko benn set wecc, soo waxoon a'uuzu billahi mina shaytaani rajim tamit du tee tamit xalaat bu bon bi nekk sa biir. Kon xam ne nga ko bu baax. Kon xalaat bu ñëwee seytaan moom, soo waxee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim rek day daal di génn dem yoonam, da koy bàyyi. Waaye fekk dafa continuer ci biir xol bi nag, xamal ne kon loolu nafs la, xamal kon loolu nafs la. Yenn saa yi nag xalaat yu bon ñëw ci yow, fekk Yàlla moo lay mbugal. Nga koy xam ne fekkee da nga defoon jëf bu bon, da nga defoon benn jëf bu bon, gannaaw bi am lu la dal, ay xalaat yu bon ñëw ci yow, xamal ne jëf bu bon bi Yàlla moo lay mbugal, loolu mbugal la. Ndax yenn saa yi ngay def jëf yu bon yoo xam ne day dem ba yàgg, jëf yu bon yooyu day wëlbati ko di la mbugal, di gën di waat yu bon sa xol pour ngay gën def lu bon, soo ëllëgee ñu mbugal la. Bu fekkee nag seytaan moo la sonal, musul ci Yàlla rek ngay tudd Yàlla. Bu fekkee sa bakkan la nag, foofu nga yar ko, nga faral di woor. Loolu fa set borom Mbàkke jàngale woon asin saam ba ñu nga li ma wax yëpp jàngale nañ ko, te mën ko gën leeral ba mu gën a jógale rek. Kon foofu ñu bàyyi bopp, ñu bàyyi xel suñu bopp. Bu fekkee nag jëfu bon boo xam ne da ko defoon, sa bëgg a taxali ko ak moom, da ngay tuub rek. Seytaane da ngay tudd Yàlla di musu ci moom, Yàlla teel la ko. Sa bakkan da nga koy yar, defar ko dem set wecc. Bu fekkee li ñëw ci yow ci lu bon sa xol nag, sa jëf yi lu bon la, tuubal dellu ci Yàlla te ñëw dugg ci daara bi. Tuubal dellu ci Yàlla te ñëw dugg ci daara bi. Léegi nga jub. Tuubal rek dellu ci Yàlla, ñëw dugg ci daara bi, léegi nga jub. Képp ku bëgg jub rek, soo ko ñëw jub, sa borom mag am na luy jubal. Xam-xam bi yëpp jàngale na ko. Am na mbokk taalibe bi def na sekkee tamit ci daara ji, def na sekkee ci daayira bi. Kon ku dugg Hizbu Rahman rek, képp ku dugg fii rek ci daayira bi rek, da nga jub incha Allah.
Kon wax naa leen xalaat bu bon fan lay jaare ci nit ak fan lay jóge, bu jóge seytaane ak bu jóge nafs ak bu jóge jëf-jëf bu bon. Kon bu des mooy xalaat bu baax fan la jóge. Ndax xalaat bu baax tamit ñett la: bu jógee ci malaat ak bu jógee ci Yàlla ak bu jógee ci bu baax. Waaye nag boobu dama di may randu aral bii di ñëw pour ma tekkale leen ko. Benn bu ñëw ci yow rek nga xam fu mu jógee. Te xalaat bu baax la, malaat la jóge, Yàlla la jóge, sa jëf bu baax la jóge, nga xam ko. Kon maa ngi leen di may randu aral bii di ñëw. Nañ waajal màggal Daaru Muxti. Amul kurul Seex Ibrahima Mbàkke. Fii gis ngeen ñuy football ci benn réew, ñëpp di jël avion di fa dem. Yenn saa yi ñu organisé benn lamb ci Dakar, ñu bari dem, ñu organisé ay meeting, gars yi bari di dem, am ñu ci dee sax, am ñoo xam ne sax dañ ci dee, di ci dee. Kon nañ waajal màggal bi bu baax a baax, nañ ko waajal bu wér. Nit amul ku dul ku la jubal, ñu amul ku dul Seex Ibrahima Mbàkke, ndax moo ñu jubal. Kon ñu tuub bu baax di jéglu, di sant Seex Ibrahima Mbàkke nag, waaye di sant yéen waa Guet Ndar, yéen waa Médine al Munawara, Medinatu al Munawara mooy Guet Ndar. Yéen a bëgg Seex Ibrahima Mbàkke. Su ma wax Guet Ndar nag mooy ñu jëlee pom bu ndaw bi rek ñoom sant baat Ibro baas ak bay mu kenn fépp rek laa wax Guet Ndar. Kon nañ góorgóorlu baax. May siyaar ñi fi teew ñëpp, bay moo kenn. Waajur yi may leen siyaar bu baax a baax baax. Di leen wax ne ñu jëm màggal Cheikh Ibrahima Mbàkke ci Daaru Muxti, ñu fa jëm. Cheikh Jibril, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu wér. Xam naa dafa gudd ndax dafa am ñoo xam ne ñuy jóge ba kaar Yàlla, kaar Yàlla Guet Ndar bu nekk ci boor Bango, am ñu jóge feneen ak feneen. Kon nañ gën jàppante bu baax a baax baax, te ñu gën bëggante bu baax. Bëggante waa kër Cheikh Ibrahima Mbàkke nag dafa kiimaane lool sax. Jamila jiddan keroog may waxtaan ak moom, mu ne moom nee na moom su xoolee rijaal nee daal Umar bin Xattaab rek lay gis ndax dëgg bi. Lan laay wax, moo tax may wax loolu mooy maanaam bëgg sa mbokkum taalib ba di ko teg fu kowe, fu xam ne xam nga ne ñu bari ak duñ fa, waaye bëgg bu ko bëgg rek moo tax mu waxal ko lu baax loolu. Moo tax man tamit ma ko ko waxalee fii, amul bi yëpp dégg ko, ndax moo ma ko wax. Kon ñu mbokk taalib bi nañ jàppante, nañ bëggante, nañ jàppante, nañ soppante. Jullit ni nga ko war a bëggee bokkul ak ni nga war a àndee keneen koo xam ne du jullit. Naam, képp ku Yàlla bind, lépp Yàlla bind la ko war a bëgg, waaye da nga war tànnaat tamit ci biir loolu tamit di ci Yàlla tànnaat, tànnaat jullit, gannaaw jullit gi murit, ndax murit mooy lislaam rek. Gannaaw murit gi, ci biir murit gi tey taal Cheikh Ibrahima Mbàkke ba ci ñun tey biir Ibadu Rahman. Kon nañ soppante, nañ bëggante, comme ni ko wolof di waxee, nañ jàppante. Dara mënul def lu ñu bëggante, te Yàlla rek tax na, lépp na Yàlla tax, lépp lu ñuy def, suñ jullit, suñ jaam Yàlla, suñ naan ndox ak suñ lekk ak suñ toog ak suñ taxaw ak suñ jàng ak suñ nelaw ak suñ lépp lu ñuy def rek, nañ ko def ngir Yàlla. Lépp loo def te Yàlla taxut, du dara, ak lu kowe kowe du dara. Kon nañ def te Yàlla tax. May siyaar ñëpp, di tuub bu baax, di jéglu. Nañ waajal màggal dara arabe la, nañ waaj bu baax. Waaye nag nañ gën waaje nag teggin, teggin bu mat sëkk, jaam Yàlla bu mat sëkk, ndax bis boobu, bis Shaabaan, bisu màgg la, lu foor la, jaam fa Yàlla dafa am solo lool sax. Ndax am ñu wax ne sax jëf at bi, sa jëf yëpp, bon yeeg yu baax yëpp ci lañ ko yóbbu. Wax nañu sax Sëriñ Maam dafa mel ni wax ne dégg naa suñu ab kuddus mu koy wax, bu fekkee da nga góorgóorlu lool def ko ni ko sëñ bi sante ci bis bi, nga góorgóorlu dem Daaru Musti, nga góorgóorlu sa jaam Yàlla, mun na am sax Yàlla dimbali la ñu yóbbu la jëf yu baax rek, sa bés yi yeneen jëf yépp ñu effacé la ko. Kon man dañ ko waxee noonu mu gën jege rek, mu gën leen jege, waaye xam nga ñu sell ñoom ni ñu koy waxee ñoom ni mu leeree ni mu jubee bokkul ak man ni mu koy waxee, wuute na lool. Waaw, kon ñu tuub bu baax di jégalu, ñu tuub bu baax di wax ne rek sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp ñu nekkoon xidma beeg liggéey bi ak ñu jëm daaru, bàyyi ma kenn, sant naa ñëpp, mun ma jaar tuub ku ne mu tudd ko, sama sañoon ma tudd ku ne, waaye su ma bëggoon nit ki di tudd ba suub tamit da yàgg rek. Kon ñu tuub bu baax di jégalu, nañ taxaw ci liggéey bi nag, nañ ci taxaw, daar yëpp nañ ci taxaw, bàyyi benn daayira, daar yëpp nañ taxaw bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi tey ci dëkk bi Madinatu Munawwara, yoo xam ne incha allah soobu Yàlla incha allah dañ sokk waat tamit ay tuur tuur ci biir dëkk bi soobu Yàlla incha allah, yoo xam ne yëpp ci lislaam lay doon incha allah. Kon ñuy tuub di sant Seex Ibrahima Mbàkke bu baax, sant Seex Ibrahima Mbàkke bu wér, sant Seex Ibrahima Mbàkke bu wér, sant Seex Ibrahima Mbàkke bu wér, di ñaanal la suñu sëriñ Sëriñ Abdou Lahad bu si ab Quddus bu si Abdourahmane Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñaanal sëriñ Abdou Lahad bu si Abdourahmane Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi ziar baax ci màggal gi, di ziar jaboot Seex Ibrahima Mbàkke yëpp, di ziar ñëpp, bàyyi ma kenn, di ziar Seex Jibril sët Seex Malamin Seck, taal Seex Ibrahima Mbàkke, bëgg Seex Ibrahima Mbàkke waaye bëgg daar ji. Kon ñu tuub bu baax di jéglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuhu.
Liggéey bi.
Cheikh Abdou